Sama caméraman, gan yi agsi nañu, ñu jógee ba Nouakchott, macha Allah, ñu jógee ba Nouadhibou, ñëw tee si bisu sant bi nga xam ne moom la Cheikh Modou Mbaye di woote, woote jëmee ci sunu borom. Kon agsi nañu, incha Allah dañuy ànd ak ñoom ci sikar si, ñu ànd ak ñoom jëm ci kër gi, incha Allahu rabbi. Ayca. Gan ñi ñu doon xaar ñëw nañu.
Kasa waaw, mat na fi ne nii, maanaam desatul lu dul rek maanaam nu mu teeti ñu tàmbalee nu mu teeti maanaam dox bi jëm daara ja, incha Allahu rabbi. Sang bi accueillir nu mu teeti gan ñi, toog dalal leen, incha Allah. Ubbi nag nu mu teeti discours boo xam ne discours dalal la pour ñu tàmbalee li nga xam te ni mooy liggéey bi.
Dina am cérémonie.
Incha Allah, cérémonie d'ouverture bi moom lañ jëm nii. Gannaaw bu ñu eggee ñoom ba egsi ba dal, si la sang bi di wàcc, ñu doog a def.
Ñu jóge Nouakchott, ñu jóge Nouadhibou.
Waaw.
Ñu jóge Fuuta.
Mbooloo mi nga xam tey ji wax dëgg Yàlla ñoo dëkk ci beneen gox bi, ñoo teew ak symbiose la. Am na maanaam mu teeti maanaam ay Mauritaniens yoo xam ne ni ils sont d'origine mauritanienne ak ay Alpulaar, ay Olof ak nu mu teeti maanaam bépp xeet nga xam tey jii mi ngi Nouakchott rek, ñu ngi fa.
Dafa mel ni sax ñaari bis moo ñëw, am na ñu ñëwagul.
Waaw, am na bu ñëw si kanam.
Kon dañuy dem bu ci kanamee ñeneen ñi ñu ngi ñëw. Incha Allah rabbi. Kon ñu ànd ak suñu caméraman ñu dem ñu teewlu si kar si ayca.
Akasa.
Kon macha Allah, mu mel ni rek Ndiamé TV tamit ñoo ngi fi. Sama xarit bi nga xam ni Mamadou, tubaarkàlla, moom tamit ci lii ñu yëngu nii lay yëngu. Nga xam ne ñun ñëpp benn lañu, bu ñu dajewee ñoo bokk ndey, ñun ñoo bokk baay. Moom tamit ci lii lay yëngu moom tamit. Macha Allah, tamit gan yi ñëw nañu. Ñu jóge Nouakchott, ñu jóge Nouadhibou, ñu jóge Fouta, ñu jóge Ndar. Am na ñoo xam ne ñu ngi waaj a ñëw, ñu ngi waaj a ñëw, ñu ngi ci yoon bi jóge ba extérieur. Loolu loo ci wax ñu doog a avancé ak ñoom.
Waaw, ak ça loolu la ñuy wax quoi, parce que li mooy liggéey Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Borom Darou. Ndaxte moom dafa waxoon ne maanaam sama loxo ba Màkka, ba Touba, ba Ndiassane, ba Tivaouane, ba fépp foo xam ne nit mu ngi fa rek, maanaam maa yoon njëriñam. Kon ça veut dire que ne kon waa Mauritanie bu ñu jógee ko Mauritanie ñëw fii Dakar, maanaam ngir delloo njukkal seen sang di Cheikh Baye Modou Mbaye.
Baye Modou Mbaye.
Kon loolu dañuy wax ne maanaam liggéeyu Cheikh Moussa la, waaye tam liggéeyu Cheikh naa Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul la, waaye tam liggéeyu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Diine la.
Diine la.
Diine la, ndax ni ñu koy waxee ci reportage bi depuis bi ma démarré rek, mooy li nga xam ne dafa lëntoon ci noo ci bëtu nit ñi. Tey moom la ñu fas yéenee leeral, ñu xam Cheikh Baye Modou Mbaye moom lan la woote, li mu woote, ndax loolu créé la wala dafa am ci leneen lu mu jokk. Tey lépp dina leer, lépp incha Allah dinañ ko fas yéene waxtaane. Xam ne ñoom diine la woote jëmee ci sunu borom, jaamu Yàlla la woote. Dinañu julli, dinañu woor, dinañu def lépp loo xam ne rek doomu julli dinañ ko def. Kon ñu bu ko defee, gaa yaa ngi ñëw, gan yi ñëw nañu.
Waaw.
Am na yeneen bis yu ci des. Am na sama président, am na ñoo xam ne ñu ngi war a jóge ba Italie, ñu jóge ba France, ñu jóge ba Allemagne. Départ nañ ci vol yi ñoom tamit. Bis bi moom moo leen indi, incha Allah rabbi, ñu jox ko moom tamit.
Waaw, moom mooy waa diaspora bi rek.
Mooy diaspora bi.
Waaw, pratiquement nu mu teeti comme liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dafa dogal ñun bi nga xamee ne tey jii jóge nañ Mauritanie. Maanaam ci ndogalu Yàlla, ba ñu tudd biir Europe. Maanaam li nga xam tey jii moo ñu yëkkati woon rek la ñu continuer di véhiculer. Maanaam muy xam-xam bi nga xam tey jii Yàlla def na ko si ñun. Gannaaw bi nag, maanaam ci ndimbalu Yàlla suñu borom, biñ defee woote bi, comme ni ko yonent bi waxee rek, wax dëgg Yàlla, maanaam mu teeti yëkkatil ma benn aaya, noonu te benn aaya la, loolu lañ koy def. Su ko defee suñu mbokku européens yi, ñi nga xam tey jii maanaam ñoo fa nekk di ay nu mu teeti doomu réew mi Sénégal ak ñeneen ñoo xam tey sax maanaam Europe lañ ne, jokk nañ ci leer bi. Ñu mën cee lim dëkk bu mel ni France, dëkk bu mel ni Italie, dëkk bu mel ni Espagne, dëkk bu mel ni États-Unis ak Allemagne. Wax dëgg Yàlla, du ñàkk nag, wax dëgg Yàlla, ci programme bi nga xam tey jii moom lañ jëm, am na suñu mbokk yoo xam Incha Allah, waaw, def nañ fa daanaka 5 ans et demi laataa ñuy dugg biir Italie.
Allemagne sa dëkk, def nga fa ak diir ah. Biir Italie.
Te ba fay dugg it, leer gi rek lañ ko duggee. Maanaam nu mu teeti ci loolu la ñu nu mu teeti tàllalee li nga xam tey ji mooy woote njàmm bi. Tey ji actuellement nu mu teeti ay mbokk taalibe yu bari soobu nañ.
Teel sa micro bu baax, waaw.
Ñàkk nañ ci événement bi, am na ñoo xam ne incha Allah dinañ teew.
Dinañu ñëw. Bu ñëwee ñu waxtaan ñu ci langue boobu ñu nekk.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Ñu ma jox sama xarit teewaat bi.
Ah, dëgg la, waaw, suñu bi da nga koy bëggee bu baax te def liggéey bu am solo loo xam ne c'est appréciable, c'est vraiment c'est abordable, nekk lu Yàlla gërëm, lu Sëñ Tuubaa gërëm, lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm, waaye nag lu suñu sang, suñu wasila Seexuna Seex Musaa Sy ñoom Daaru gërëm. Donc dañ koy bëgg, yaakaar ne moom mooy mission jàmm si kaw suuf.
Waaw, ndax doomu aadama bu ci nekk rek, bu fekkee da ngay saxal sa làmbañ laa ilaaha illallah, di nga jomma def lu ñaaw, di nga jomma wax lu ñaaw.
Cheikh Modou Baye Mbaye moom foofu la jëmee jaam ñi, yóbbu leen ci sunu borom, ñu sax ci laa ilaha illallah di guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Nee naa leen ñi ñu jóge ba Mauritanie, nga xam ne diine la ñu xam, islam la ñu xam. Ah, ku leen jaral ñu bàyyi seen lépp, dugg ci biir su jógee ba Nouakchott, ba Nouadhibou ak yeneen i réew, ñëw teew. Kon leer gi nag dugg na leen.
Voilà, gis nga.
Waaw, leer gi dugg na leen.
Du hasard.
Du hasard.
Mënul nekk hasard, ndaxte dëgg-dëgg boo xoolee ay ndaw, ay soxna. Gis nga ndaw, dañuy wax ne maanaam doole jën ndox la.
Doole jën ndox.
Doole jën ndox la. Kon ndaw dafa am solo si àdduna. Gis nga, soo bëggee àdduna deferu rek, fexeel maanaam nga jëli ndaw ñi.
Dëgg la.
Fexeel nga jëli soxna yi, nga defet leen, ndaxte doole dëgg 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 dëgg, soo ko bëggee am si àdduna, da ngay fexe nga jël ndaw. Ndaxte ndaw moom moo yor doole. Léegi nag dans ce cas moo tax képp ku mos a woote, muy Sëñ Tuubaa, muy saa salaam, muy bépp góor Yàlla rek, xoolal ndaw ñi ñoo am moom nga àndal.
Sëñ Tuubaa sax bind na ci benn xasayit bu ñëw tasu si xaar jëmee ko ci ndaw ñi.
Surtout.
Nga xam ne bala ngay jaamu Yàlla, da ngaa war a xam Yàlla.
Surtout.
Yàlla boo ko xamul doo ko mën a jaamu.
Surtout.
Ah, te cheikh bi foofu la jëlee ndaw ñi. Waaye yemul ci ndaw ñi sax, dafa mel ni mag ñi sax ñu wuy si nañ ci woote bi. Wuy bu am solo.
Waaw, parce que boo xoolee maanaam nekk na message boo xam ne nii kenn bañul ko. Message bii nii, laa ilaaha illallaah, amul kenn ko bañ. Kon réere rek moo fi am. Kenn bañul Yàlla.
Waaw.
Léegi nag li problème bi mooy nit ñi tayal nañ. Ñii bon réer nañu. Waaye nag àdduna noonu la mos a bindoo. Su ñu nangoo rek ñi dañuy bañ. Ndaxte ñi nangu, ñi bañ ñoo leen may doole.
Dëgg la.
Waaye tam ñi bañ tamit ñu nangu mooy li may doole. Kon lëndëm ak leer mënul ñàkk. Est-ce que lëndëm gi dafay dund si leer gi? Waaye tam leer gi tam dafay dund si lëndëm gi. Looluy àdduna.
Mu ngi noonu tubaarkàlla. Yéen ñi nga xam ne yéen seetaan suñu télévision Ndiamé TV, teew nañu fi. Macha Allah, Li Xew TV teew nañu fi ak waa Kuréel Vision. Waaye lépp ñëw rek di couvrir bis bi nga xam ne moom la Cheikh Modou Mbaye nga xam ne moom la wootee. Ah, macha Allah, sama caméraman mu ngi jël si kar si. Boo dañ koy bàyyi mu jël si kar si rek, après ñu jël si waat ci waxtaan bi. Ayca.
Ngeen gis gan yi ni leen teeroo. Waaw, teeru nañ leen teeru bu am solo. Waaye dafa mel ni cant gi man mu ngi muy bëgg a dépassé sax nag. Ah, dégg naa tubarkalla démb defar na ñetti nag yu baax. Daa mel gis naa fi juróom, daa mel cant gi moom at lañ ko.
Waaw, dafa nekk cant boo xam ne nii maanaam dafa spécial. Chaque année rek day nekk spécialité am, dafay gën a yokk, dafa gën a yokk. Lu tax muy gën a yokku? Parce que réellement nit ñi pas-pas bi ñu am. Gis nga boo bëggee Yàlla, soo xamee Yàlla, sa pas-pas chaque jour day gën a yokku.
Day gën a yokku.
Lu tax loolu? Maanaam leer bu ñu def ci yow. Bu xasee taxaw ci yow, maanaam sa pas-pas day gën di yokku. Su wàññeekoo rek, yow da ngaa doxul. Waaw, boo doxee chaque jour sa xol jàmm. Boo doxee chaque année day gën di yokku.
Xam naa ci kanam dinañ ñu wax ci Njàmbe, wax ñu ci Cheikh Moussa, wax ñu ci Cheikh Baye. Loolu bu ñu tàbbee ci biir ba cérémonie bi tàmbalee, lépp dina leer.
Ndax leer la ñuy jox. Gis nga leer fekk fu mu fekk lëndëm daf koy dégager. Moo tax kàddu gi laa ilaaha illallaah ba mu jógee, étage yi nit ñaa ngi fi, balcon yi nit ñaa ngi fi, ñëpp di xoolaan lan moo jóg fi. Lu tax kàddu gu ñu yëkkati la. Ak saa laa ilaaha illallaah. Te Yàlla daf ne laa ilaaha illallaah kàllaami ana huwa wa huwa ana. Daf ne laa ilaaha illallaah moo di sama kàddu, maa di moom te moo di man. Kon laa ilaaha illallaah moo di Yàlla. Ak saa soo ko xamee rek yow sa bopp xam nga Yàlla. Waaye nag suru ba Cheikh Moussa daf ne laa ilaaha illallaah la woote de, waaye secret ba laa joxe, mbóot ma.
Kon tey faaw ñu xam secret bi.
Waaw, mbóot ma, mbóot ma santa si baas dañ ko message wax ba ñëpp yee dégg na mbóot laa ilaaha dañ ko war a xam. Waaye nag nañ ne suñu ko xamee mooy ndey ndey suñu la ko déyee ba nga xam ko, dañ ko mën a déyee keneen. Ndey la, ndey.
Ndey la.
Ndey la.
Kon tey bu ñu tàbbee ci baas bi dina leer ndax leer gi. Kon ñu dem ci biir. Waa Njàmbe, Njàmbe TV tey ñoom laa àndal tey, samay xarit lañu. Macha Allah, Li Xew TV tamit ñu ngi fi, waa Kuréel Vision ñu ngi fi. Tey ñu fas yéene ànd ak ñoom cant gi. Naa leen yéen ñu moom tey ba lundi, tey ba lundi, ba lundi ñoo ñu moom. Ba ko ñu tàggatoo gan yi, gan yi delluwaat, ñu doog a delluwaat. Waaye daal tur wi di ñëpp daal du turu Yàlla bi di laa ilaaha illallaah, yëngal na ñëpp, ñëpp génn nañu, ñëpp génn nañu, macha Allah.
Ku baax, jàmm da war a fexe ba lépp loo xam ne daf koy daf si yëngatu rek. Gis nga mbër yu bëre, tooñu ma leen sax, footballeur yi tooñu ma leen sax, waaye tax ñu football, tax ñuy bëree mooy tax maa leen di fay moo tax. Te pourtant seen fay boobu noonu àdduna la yëpp, waaye dafa am fay boo xam ne moom dafa jël fii la lay fayee, fayee la fa nga jëm ba àjjana yàgg moom, te loolu moo gën.
Kenn def lu ko gën.
Afdalu kàllaama, afdalu kàllaama mooy laa ilaaha illallaah. Seen Fall daf ne bu ñuy xar gémmiñ
Moom Cheikh Ibra Fall moom rek la sàmm woon, moom rek la jàppoon, daan dem dugg ci tool yi buy liggéeyal sëriñ bi di jàppoon laa ilaha illallah. Kon nag laa ilaha illallah ni ñuy seetaan sunu émission Kuréel Vision, ñi seetaan Ndiamé TV, ñi seetaan Lu Xew TV, nañu xam ne daal Ndiamé daal laa ilaha illallah moom la jël jox ko ndaw ñi, ñu leen tudd leen Yàlla.
Waaw, waa Ndiamé TV, comme ni ñu ko waxee, waa Kuréel Vision ak waa Lu Xew TV ñu ngi ànd seeg waa Ndiamé TV di liggéey. Kon képp koo xam ne yaa ngi xoolal Kuréel Vision, ah, Lu Xew TV ba ci waa Ndiamé TV ak saa am na sikki sàkk ne maanaam mission bi leen dong la. Jën lu ngeen missionné moom la ñu missionné, le même message moom la ñuy véhiculer. Donc benn bi àndandoor liggéeyal Yàlla, loolu ku nekk joxante loxo liggéeyal Yàlla, loolu moo di mbooloo te loolu mooy aljuma. Te heureusement sax dafa dajeeg bisu àjjuma tey.
Dafa dajeeg àjjuma, waaye dafa dajeeg weer woo baax, bis boo xam ne ñëpp ñu ngi ci woor di ci jaamu Yàlla. Kon bis bi nag, kon dara du hasard. Kon daal tey daal nañu xam ne daal leer gi tappi na, waaye tey léppay leer. Tey daal la ñuy xam ne waa kër Cheikh Modou, waa kër Cheikh Moussa, waa kër Ñambe Daaru dañoo woote jëme ci Yàlla. Jëme ci Yàlla nag, ku bëgg dem ci Yàlla rek di nga wuuji ci woote bi. Kon daal moom mu ngi noonu, sëriñ bi la ñuy xaar, sang bi léegi mu génne incha Allah rabbi. Bu génnee ñu daal di ànd ak moom, daal di dem ci tànt bi nag, fu seenee waxtaan nag, ñu dalal gan yi nag incha Allah rabbi. Bu subaa nag ñu dem ci cant gi nag, ci annuel bi nag, li tax ñuy wax bis bi nag, li tax ñu wax woote bi nag, li tax waa Mauritanie ak waa Nouadhibou ak waa Europe yëpp mabbu tey ñu cant gi, loolu lépp dina leer incha Allah ci kanam incha Allah rabbi. Ak sama caméraman moom mu ngi ci liggéey bi ayca.
Yàlla. Yàlla. Njambe borom daaro la ilaha illallah. Yàlla. Njambe borom daaro la ilaha illallah. Yàlla. Njambe borom daaro la ilaha Rasulullah.
Yàlla.
Njambe borom daaro la ilaha mooy Rasulullah. Yàlla. Njambe borom daaro la ilaha mooy Rasulullah.
Hee ci Yàlla.
Njambe borom daaro la ilaha mooy Rasulullah. Yàlla. Njambe borom daaro la ilaha mooy Rasulullah. Yàlla. Njambe borom daaro la ilaha mooy Rasulullah. Yàlla. Njambe borom daaro la ilaha mooy Rasulullah.
Yàlla.
Njambe borom daaro la ilaha mooy Rasulullah. Yàlla. Njambe borom daaro la ilaha mooy Rasulullah. Yàlla. Njambe borom daaro la ilaha mooy Rasulullah. Yàlla. Njambe borom daaro la ilaha mooy Rasulullah. Yàlla. Njambe borom daaro la ilaha mooy Rasulullah. Yàlla. Njambe borom daaro la ilaha mooy Rasulullah. Yàlla. Njambe borom daaro la ilaha mooy Rasulullah. Yàlla. Njambe borom daaro la ilaha mooy Rasulullah. Yàlla.
Yàllaay dëgg.
La